Xibaar yi marax yi, mbokk yi, daleen ak jàmm. Gannaaw bañ leen nuyoo, li ci gën a fës bokk na ci étudiant ya nekk ca université Cheikh Anta Diop dellu nañu jàmmaarloo ci ak takk der yi. Li ko waral, ñenn ci ñoom ñoo ni force dinañu leen bind ci université ba ñu jàng fa ni seen i morom. Lu jëm ci wàllu dem bi ak dikk bi, charrette yi nag indi nañ ci ay jalfaañe, ndax gis nañu ne yombaluñu ko ñi nga xam ne ñooy dawalkat yi. Loolee tax na ba ñuy dawal itam di sàkku ci charrette yi ñu am seen yoonu bopp. Bu ko defee ngoyo ngoy yoon wi dana mën a af na mu war a mën a afee ngir ñëpp mën a am jàmm. Ci wàllu politique, Parti démocratique Sénégal ñoom yëkkatiwaat nañu seen kàddu di xam le ne daal ërtal gi ñuy ërtal ñenn ci ñoom dana dakk ci nii mbaa ci naa. Àjjuma ak jàmm nag dinañ ci amal jàmmaarloo boo xam ne dina tax ñu baleen ci nii ñu leen di ërtale. Mbokk yi, ponk yi buñ ci boolee tàggat yaram, dinañu dikk ci gan gi Abbé Jacques Seck lay wuyoo. Ponk waxtaan wi di dellu ci pape bu yees bi jàngu catholique am te ñu tabb ko ni ki démb. Waxtaan wi itam dina dugg bu baax ci lu aju ci maanaam benno bi ci diine yi ci biir réew mi. Abbé Jacques Seck ñu ràññee ko ci bu baax. Nestut askan wi ñu dikk ak yéen ci yaatalu xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Université Cheikh Anta Diop la ñu koy daal di tàmbale. Foofa ca université ba tey ji nag jàmmaarloo yu metti moom moo fa amoon, doxoon ci diggante ñenn ci ay étudiants. Daanaka seen lim jege na 20. Ñoom la ñu xamle daal moom mooy dinañu leen bind ca université ba ni seen i morom, lu ko mooy luñ ci bañul bañuñu ko ci. Ñoom nag ñàkk boobu ñu leen ñàkk orienté te ñoom seen baccalauréat moo leen xunduloo. Yàgg nañ koo ñaxtu, waaye tey ci jàmmaarloo ci ak takk der yi foofee la ñu eggoon. Ibrahima Kamaxa lañ ciy àndal ak Adja Ndiaye.
Daara bu kawe bi di université Cheikh Anta Diop delluwaat na si ay yëngu-yëngu. Ndongo yi ñu orienté wul te ñu am seen baccalauréat ñoo daal di wone seen bopp.
Nguur gi dañoo war a xam ne ñun aussi ay kilifa lañu, dañoo liggéey sonn am suñu bac. Tey jii dañoo mérité nekk ci université publique yi.
Dige bi leen nguur gi dig ne dina leen yóbbu si yeneen daara yu privé yi, fayal leen ngir ñu jàng, loolu dalul seen xel.
Mais ñu ngi yoon naan dañuy yóbbu ci université privée yi, loolu lañ dul nangu, parce que xamuñu yan piège la état bi teg foofu, xamuñu, parce que amoon na fi gars yi ñëw 2 mois lañu étudier, ñu rejeté leen. L'université bi lu mu attan loolu lay jël comme kii, comme étudiant, mais amul critère d'âge, gisuñu ko. Et loolu, pour le prouver, on avait eu des listes là yi ñu xamoon, jëloon nañ ko daaw. Y avait des gens nés en 83. Cette année même, cette année, il y a des gens nés en 84 qui sont orientés. Loolu ñooñu la ñu orienté. Ay nouveaux bacheliers. Am na ay étrangers, ay étudiants étrangers yi nga xamante ne ñu ngi fii ci faculté di étudier. Ils sont nés en 82. Loolu donc ñun les nobles citoyens du ñu gis di ñu appliquer discrimination ba pare ñu nangu loolu.
Te takk der yi wër leen tey ci suba, ndongo yooyu fas yéene jàmmaarloo ak ñoom ba am lu ñu bëgg, muy bindu ci daara bu kawe jooju di université Cheikh Anta Diop.
Ca Grand Yoff foofu moom dem bi ak dikk bi, borom saret yi ñoom la ñu mayetul ñuy bokk ko ak ñi nga xam ne ñooy dawalkat yi oto yi, ndax dañu gis ni ay jafe-jafe la ñu leen di indil. Loolu nag tax na ba ñuy sàkku daal ku ci ne jéem a am sa yoonu bopp ngir dem ba ak dikk bi mën a jàppandi ci ku ci nekk. Fatima Ba ak Gervais Yao.
Tali bi xat na, circulation bi metti lool fii ci Grand Yoff. Car rapide yi, particulier yi, moto ak charrette yi ñooy xëccoo tali bi. Loolee di indi léeg-léeg ay jàppante.
Sama oto bii nii, saret mos na arrière, toj sama verre arrière bi nii, mais mujjuma ñoom dara. Dañu wax ñu ne ñu yoruñu dara, dañ leen di oytu ba sonn quoi. War ñoo oto yi yemuñu position si tali bi quoi. Waaw, buñ gisee oto war nañ mën a bàyyi oto bi jàll, ñu dem, ñu doog a dem, ñu xool gauche, xool droite, doog a dem. Benn waruñu xëccoog ñun quoi.
Am na ci loo xamante ni charrette képp moo ko mën. Am na ci zone yoo xamante ni bii maanaam oto mën fa dugg, camion mën fa dugg, charrette moo lay kii. Am na ci distance yoo xamante ni bii it maanaam li koy man mooy charrette, du jël ngay jël oto yooyu quoi. Boo kon charrette tamit kenn mën leen laal. Te fi ñu toll nii boo leen nee du leen fa dugg tamit da nga yokk semar.
Dawalkatu oto yi di ñaawlu nekkinu charrette yi ci kaw tali bi. Ñoom dawalkatu fas yi ne dañuy daan seen doole ni ñoom.
Borom car rapide li ñuy wax, taximan yi sax ñoo leen tane ak yeneen ñi, ndax ñoom xanaa dañuy xool seen oto yi dafa dëgër rek, lu leen neex ñu def balaa lu leen neex ñu wax. Te xam nga loolu c'est pas normal, ndax ñoom sax par yenn saa da ngay jaar ci tali bi, ñu ñëw di la koose bu bugg laa ses balaa par yenn saa sax ñu laal la, soo waxee ñu saaga la.
Saret yi moom dañuy fëlee si koñ yi, te buñ génnee si koñ yi dañ leen di invité sax, mais benn instant ñoom dañ lay sànni loxo quoi, duñ la sax faale. Te loolu foog ngay booy dawal foog nga bàyyi leen xel bu baax quoi.
Ni tali bi mel doy na waar te piéton yi ñoo ciy gën a sonn, loolee tax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu jël ci seeni matuwaay.
Man nekkoon naa Libye, nekkoon naa Égypte, te mosuma gis saret nag dëgg yàlla buy daw si capital. Saret man lu ma si xam si àll ba. Saret yi tamit dëgg yàlla moom dañu leen war a arrêté. Man bu doon sama sago waruñ daw si capital bi. Bu doon àll ba moom am nañ fa droit daw, waaye si capital moom amuñ droit daw si capital bi.
Ñu jëlee charrette yi ci biir Ndakaaru, loolee la ñu bëri bëgg, waaye du lu yomb. Lu ci mënti am rek ñu sàkku ci kilifa yi ni xoolaat seeni nekkin ci tali yi.
Parti démocratique Sénégal PDS daje nañu dem ci comité directeur, dajewaat nañu tey ci comité directeur. Seen xiiral googu nag li ko waral mooy nee ñu daal dootuñu nangu ërtal gi ñuy ërtal ñenn ci ñoom. Te àjjuma ak jàmm dinañ ci xam dara. Ibra Diouf Ñaxobaay lañ ciy déglu ak Ibrahima Kamara ak Adja Ndiaye ci ay leeral.
L'objectif du président.
Xam nañu ni li Macky Sall bëgg mooy rek suul PDS daal di ko tas, te loolu duñu ko nangu. Te Macky Sall sax day sonal boppam rek, ndaxte ñun ak moom xamante nañu. Sénégalais yi dañu rëccu lu ñu ko wooteeloon. Bu démb doon tey benn sénégalais du ko wooteel, ndax fi mu ne nii Macky Sall ak nguuram dañoo tële te dañoo lajj. Ñu ngi wax ne maître Abdoulaye Wade day ñëw, lépp rek ngir sàcc xelu sénégalais yi, te dara du ci dëgg. Dañoo tële rek te xamuñu nan la ñuy def, moo tax ñuy bëgg a sëlëmal sénégalais yi. Bu subaa nag lu ñu fas yéene def ñun waa Parti démocratique sénégalais, Sénégal yëpp dinañ ci teg seen bët.
Ce que nous allons faire demain, les Sénégalais vont l'apprécier.
Marché HLM moom ndaje amoon na fa ci wàllu waxtaan, xool naka la ñuy yokkee yenn cantine yi, waaye itam cantine yi nga xam dañoo nekk ci digg tali bi. Loolee ñu xool naka lañ fa ko fay jëlee ba tali bi gën a mën a af. Loolu moom mooy xalaatu préfet bu Ndakaaru. Moom nag yëkkati ci kàddoom xam ne daal am na yéene ci wàll boobu, waaye terewul dina ci sooke waxtaan ak ñi mu ko seqal. Maimouna Ndiaye ak Adja Ndiaye ñoo def compte rendu bi.
Ñàkkum kaaraange, béréb bu setul bokk na ci jafe-jafe yu marché HLM. Kilifay dëkk ba nee nañu dinañ ci xar seen tànku tubéy.
Marché HLM nekk marché boo xam ne bi marché bu mag la woon, marché boo xam ne bi ñu bari ñu ngi fi ñëw di daan seen doole, waaye dañu dem ba marché bi léegi am ay jafe-jafe yu bare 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 bare.
Ñu gis ne foofu jafe-jafe yépp li nga xam ne nit yaakaaru ko am na ci marché bi. May rappeler aussi que problème marché HLM, riverains yi am nañ ci responsabilité. Responsabilité bu ñu am mooy dañu transformer seeni kër def ko ay lieux de commerce, alors que loolu dañ ko tere. Bâtiment yi am na yoo xam ne wóoratul, am na yoo xam ne mun nañ daanu. Bu daanu xëy na du yàq marchandise bi, mais mun na lor ñi fa nekk. Ay koppar yu takku ñi ngi ci biir marché bi. Mara di taal loolu bu amee rek jafe-jafe dina am. Loolu moo tax man donc ni nit ñi fagaru, na nit ñi fagaru, ñu waxante dëgg, ñu seet naka la ñuy def pour régler problème marché bi.
Yeneen ni gàllankoor, béréb bu xat di faral di jafey dem, préfet bu Ndakaaru indi ci ay saafara.
Li ñu war a def léegi nag mooy dem bu ne am na bâtiment boo xam ne dafay yëngatu war na daanu, ñu daaneel. Bu dee am na yoon yoo xam ne nii dañ ko obstrué, ñu dindi. Bu dee am na ay resto yu biir, ñu dindi. Bu dee am na électricité bu ñu branché, ñu dindi. Loolu mooy des actions concrètes. Buñ ci paree nag ñuy tëj marché yi. Maa ngi insister de marché dafa war a tëju.
Ñi ñu joxoñ baaraamu tuuma ci mbir bi, marchand ambulant yi, ñoom nee nañu wàccoog nañu ak mairie bi.
Marchand ambulant yi HLM bokkuñu ak marchand ambulant yeneen marché yi. Dañuy fay quittance chaque jour, dañuy fay juuti chaque événement. Tabaski boo yoree 1 mètre carré, tu payes 10 000 francs. Korité, tu payes 10 000 francs, ça fait 20 000 francs annuel, ñu ngi koy fay. Bu fekkee am nga plus de 1 mètre, tu payes 15 000 jusqu'à 25 000 francs, ñu ngi koy fay.
Fi mu toll, waxtaan yi ñu nas ngir indi ay saafara ci jafe-jafe yu marché HLM day door a door. Ñi séq jàngat bi, ñoom li ñu ci jublu mooy ñu seetaat nan la ñu mën a yaatalee marché bi, teg ci dooleel assainissement bi fileek 2015.
Benn centre d'information bu yees la ñu ubbi ca COSEC. COSEC nag di centre boo xam ni dañu fay liggéey lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu douane ak itam lu jëm ci wàllu port bu Ndakaaru. Loolee la moom moo tax ba centre boobu nga xam ubbi nañ ko dina yombalal ñi nga xam ni itam seeni bagage ci wàllu douane naka lañ koy mën a xoole mu gën a gaaw. Loolee moom moo waral centre d'information bi ñu ubbi ko, muy conseil des chargeurs foofa ca barab boobee la ñu ko tijji. Leeral yi dañ ci ànd ak Demba Faye, mu dénk ko Aminata Mbaxe Sow ak Kolo Cissé.
Centre bi nag li ko tax a jóg mooy dafay apporter une assistance boo xam ne nii chargeurs yi soxla nañu ko Ci seen bu fekkee ne bëgg nañu dédouaner seen marchandise, wala ñu bëgg a importer seen wala ñu bëgg a importer ay marchandises, wala ñu bëgg a transporter ay marchandises, wala ñu bëgg a fi nga xam ne dañuy marchandise bi dafay jaar rek jàll. Donc loolu yëpp centre bi lépp loo xam ne war nañu koo xam ci ay jumtukaay, maanaam loo xam ne ni document yoo xam ne war nañu ko am ak li nga xam ne ni war nañu ko def, centre bi di leen di wax ni nii ak nii ak nii ngeen di jaar, lii ak lii, lii ak lii ngeen di def pour am loolu.
Ñu dikk ci li nga xam ni moom moo aju ci wàllu xibaar yi ñeel, maanaam bala ñuy tàbbi ci tàggat yaram, dañu dikk ak Dissa Prera bu fekkee jàppandi na, ndax moom moo ñu gën a xamale ak ki nga xam ni mooy pape bi. Bu fekkente ni itam jàppandiwul, ñu dem ci international bi ak Awa Signaté ak la régie. Bu mel ni kon boobu itam jàppandiwul, ñu Chérif Dia ci fàttali moom moo ñu teewaloon ci ndaje mi ñu doon jébbale ñaari daamar yi, muy ñaari président yi fi nekkoon, muy Léopold Sédar Senghor ak Abdou Diouf. Ku ci ne Mercedes ba nga doon war, ba ci Abdoulaye Wade, dañ ko fas yéene dénk li nga xam ne moom mooy musée bu forces armées. Tey nag lañ doon jébbale caabi yi ci teewaayu président Macky Sall. Moom moo ko teewee ak kenn ak chauffeur bu ci nekk rek ci ki ñi nga xam ne ñoo doon dawalal président yooyu. Bokkoon na ci Aliou Fall, Falilou Diop, ñoom ñëpp doonoon ay chauffeur ki doon dawalal président Abdou Diouf, ka ca des Abdoulaye Wade ak Léopold Sédar Senghor. Ñoom ndaje moomu mi ngi amoon tey ca présidence de la République ci teewaayu Macky Sall, waaye mu mel ni jàppandiwul. Gannaaw jàppandeegul ak Chérif Dia ak la régie, dañuy wéy ba tey ci lu aju ci xibaar yi, daal di xaarandi xibaar yi tàggat yaram yi ak Abdoulaye Der, mu ñu dikk ci xibaar yi tàggat yaram yooyu ak Abdoulaye Der. Kon ñu xaarandi tàggat yaram ak Abdoulaye Der. Xibaar yi tàggat yaram yi, mbokk yi, ni ñu ko waxee woon, Abdoulaye Der jàpp ndina egsi na ci plateau bi. Ñu dikk ci li ci gën a fës ci xibaar yi ñeel wàllu sport, muy tàggat yaram. Der Abdoulaye.
Pape, li ci gën a fës bokk na ci football ak équipe nationale locale bi war a jouer match xarito ak Libye samedi bi nu dëgmal. 18 ñi ñu woo ci équipe bi, Demba Ramata Ndiaye jiite leen, ñi ngi tàggatu, altine lañ ko tàmbali. Lépp nag ci qualification CHAN bi ñu dëgmal 2014. Sénégal ci segg bi Mauritanie lay taseel weeru juin bi ñu dëgmal, muy wàccaay kon bu am solo. Awa Signaté ànd na ceeg Cheikh Sadibou Diarra, Ababacar Camara.
Demba Ramata mi ngi defar groupe am. Gaynde locaux yi mu yor ñi ngi sillal altine ba léegi. 18 gaynde yi nga xamante ne kenn gaañu ci, ñi ngi waajal match amical bi nar a dox seen digganteeg Libye samedi bi ñu dëgmal.
Préparation bi daal, depuis lundi ñu ngi si ñaari yëf rek lañ ko tënk, parce que xam nañ ni joueurs yi seen équipe lañ jógee, préparation athlétique bi ak préparation technique bi yëpp def nañ ko foofu. Léegi ñun fii nu ñuy téye bal bi, maîtrise engin bi, maanaam bal bi nu ñu koy téye di ko aar ba bañ ko ñàkk, moom la ñuy liggéey. Beneen bi maanaam suñ taxawaay, nu ñuy taxawee, nu ñuy demee ak nu ñuy dellusee kër suñu ñàkkee bal bi. Ci ñett yooyu la ñuy tënk suñu liggéey dëmb ak tey yëpp. Léeg-léeg ñu def ko ñu taxaw, léeg-léeg ñu def ko ci biir football. Match bi mooy li ngeen seen nii.
Wàccaayu Sénégal ngir match qualification CHAN 2014 bi muy jonganteel ak Mauritanie ci weeru juin door na. Te nag lii di buntu tanière bi kenn tëju ko.
Fédération sénégalaise ak direction technique, bu ñu xamee ne tirage bi ñu nag Mauritanie le 21 juin, ñoom teel nañu jóg ne équipe bi daal foog ñu teel ko parel. Moo taxoon janvier ñu demoon Chili football équipe nationale à Chili. Bi yoon beneen match amical la encore, ñu nag équipe nationale A bu Libye, même Casablanca la ñuy joué au Maroc. Daanaka groupe baa ngi fii, kenn gaañuwul, ñu ñaan Yàlla ñu dem ba dellu si te loolu bu ñu si fekk. Et groupe la boo xam ne ki aussi du groupe boo xam ne ki dafa tëju daal. Ñu ngi dem parce que joueur Casa Sports yi newuñu fa, ñoom dañuy jouer Coupe d'Afrique dimanche, moo tax ñu bàyyi leen fii. Bu ñu doon dem Chili, am na joueurs yu ñu yóbboon, joxe nañu satisfaction. Bu ñu ñëwee fii, am na yeneen joueurs yu ñu jëlaat indi leen. Groupe bi soo si boolee groupe de Casa Sports, joueur Casa Sports dafay nekk groupe de 25 boo xam ne que moo nekk noyau dur bi. Noyau dur boobu nag du bunte bu ñu tëj, kër gu ñu tëj, non, ñaari bunte la ñu ubbi nii, da ngay duggee fii gën fii. Championnat national bu ñuy joué nii, ku si wanul lu war sa place da nga koy ñàkk, keneen ñëw, parce que équipe nationale bi Ñëpp ñoo ko bokk.
Sélection locale bu Sénégal nag dana tegu ci yoonu Maroc alxames ci guddi, ndax jongante bi fa la nar a amee.
Ba léegi ci équipe nationale la ñuy des, waaye bu mag bi yoon classement FIFA bi siiw weeru mars bi, équipe nationale bu Sénégal mi ngi ci 82e rang mondial bi, maanaam 82eeli place bi ci àddina bi fa la ñu nekk. Ñu jàpp ne bu dee ci Afrique, 21eeli place bi, Sénégal mooy 21e. Buñ koy xayma nag ak ñi ñu war a taseel Angola ci weeru mars bi 23 ca Conakry, nañ jàpp rek ne Sénégal la leen raw, ndax Angola naam bokkoon na ci Coupe d'Afrique des Nations bu mujj bi, waaye 95e la ñu jël, maanaam juróom moo leen tere nekk 100 ci àddina bi ci classement bi. Ba léegi ci équipe nationale bu Sénégal la ñuy des ak ku siiwal ni moom bàyyi na gannaaw ànd gu rafet nag bu ñu mën jàpp ne ànd na ko ak équipe bu Sénégal. Souleymane Camara xamle lu ni mel gannaaw ba keroog nag Alain Giresse siiwalee lii mu joueur yi dem ci match Angola bi. Moom Souleymane Camara 31 at la am, avant centre goo xam ni nag ci campagne 2002 bi bokkoon na ci, rawatina ca Mali. Ñu ànd ak moom ci leeral ak miinel Cheikh Tidiane Dione.
Souleymane Camara daal di bàyyi lii di équipe nationale, attaquant bi bokkoon nag ci génération dorée bu atum 2012. Mu ngi xamle yooyu la kàddu altine wii ñu génn. Moom nag ñu ngi ko formé woon ci centre bi ñuy wax Aldo Gentina bu Dakar. Petit Jules mu ngi juddu ci 22 ci weeru décembre fii ci Ndakaaru, doore carrière professionnelle am foofu ci AS Monaco ci réewum France ci atum 2001. Gannaaw nag bu mu defee ñaari saison ak victoire ci li nga xam ne moom mooy Coupe de la Ligue, si lañ ko daal di sélectionné ci équipe nationale bu Sénégal, rawatina nag ci Coupe d'Afrique des Nations bi amoon ci atum 2002. Jamono jooju nag mu ngi amoon 19 at. Waaye ki nga xamante ne moom mooy avant centre bi di Souleymane Camara, moom ci tolluwaay mu ngi nekk 1 mètre 70, ci poids mu ngi am lu tolloog 72 ci ay kilos. Waaye nag bokkoon na ci ñaari campagne yi nga xam ne ci atum 2002 amaloon nañ ko, rawatina bi amoon ca Mali ak Mondial 2002. Petit Jules ba tey tamit taxu koo dox foofu, ñu jëlee ko fa daal di koy yóbbu fi nga xamante ne moom mooy Nice. Foofu nag ci 2 at yi benn but rek la fa jot a dugal. Teewul li nga xam ne moom mooy atum 2006 jotoon naa football daal demi-finale. Souleymane Camara moom nag bu mu fa jógee daal di wutali fi nga xam ne moom mooy Montpellier ci atum 2007 ca Ligue 2, ay but yoo xam ne jot na ko faa dugal, ay but yu bari. Loolu sax moom moo yóbbu lii di Montpellier mu dem ci lii di Ligue 1. Naam def na yooyu la jàlloore. Ki nga xamante ne moom mooy ki fi nekkoon sélectionneur di Joseph Koto mujj ko woon sax boole ci li nga xam moom mooy sélection bi ci jamono yi nga xam ne Sénégal mu ngi doon jongante ak Côte d'Ivoire. Souleymane Camara moom tamit lu ni mel daf ko laaloon ba sax looloo tax muy dakkal lii di carrière ci jamono yi nga xam ne mu ngi am 30 at. Sénégal Ouganda moom nag moom mooy match bi nga xam ci lay mujj football, waaye tamit moom moo nekk match bi nga xam ne moom la njëkk a door. Ci loolu nag mu ngi amoon ci 24 ci weeru mars ci atum 2001. Souleymane Camara ci xayma daal dinay dugal ñeenti but ci 20 match ak juróom-ñaar ci 12 at ci carrière.
Ci football ba léegi bitim réew, jamono ji ñuy àddoo Europa League ak huitième de finale retour yi, bokk na ci Inter Milan mi nga xam ni daanu gu metti la daanu ca Angleterre. Tottenham dooroon ko 3-0. Waaye it ci li ci gën a fës ci jongante yooyu, jàpp leen Bordeaux ak Benfica Lisbonne. Match aller ba doomu Portugal yi ñoom ñoo gagné woon 1-0. Juróom-ñetti club yi jongante quart de finale Champions League siiw nañu gannaaw match yu mujj démb. Juróom-ñetti équipe yooyu bokk na ci Paris Saint-Germain, Bayern Munich, Malaga, Real Madrid ak Barcelone, Borussia Dortmund, Juventus ak Galatasaray. Ci àjjuma ji la ñu jàpp tirage bi, xam naka lañ leen di boole. Ñuy daanele escrime ak Confédération africaine, kuréel gi ko jaboote xaatimoo dox na digganteem ak Olympafrica ngir ñu gën a siiwal xeeti tàggat yaram boobu fii ci Afrique. Ca stade Léopold Sédar Senghor, salon d'honneur ba la ñu dajale ci teewaayu benn kilifa Confédération africaine bi, muy vice président bi di woyoo Seriba Soriba Silla, waaye it Thierno Diack mu Olympafrica.
Notre ambition est d'avoir le
Suñu mbëbët mooy am ay escrimeurs yu bare bare Ndax comme ni ngeen ko xamee, li ñuy gën a sakkan ñuy mën ñu si mën a jëlee ay sportif yu xarañ, loolu mënu ko am tànk fi ngay tànnee bariwuñu. Si diirub 5 at la ñu jàpp ngir mën a xayma suñu lëkkaloo ak xool te it seppi li ci doxul.
Irait éventuellement de travers.
Bu ñu demee ba di def résultat yi ñuy def athlétisme, di ko def lutte par exemple, lutte cette année am nañ suñu benn jeune bu nga xam ni demoon na championnat d'Afrique petite catégorie Madagascar. Donc bu ñu demee ba di am ay résultats, c'est que mun nañ ko am si escrime. Boole ci escrime dafa nekk sport bu nga xam ni suñu centre yi ñu koy pratiquer, nit ñi dañ ko bëgg. Boo xoolee centre bi ñu am Bananka buggu Mali, bu escrimeurs yi ñëwee, xale yëpp leen di wër, ñëpp bëgg a commencer di jàng. Donc ñu ne bon, bu ñu liggéeyee ak confédération bi dimbali ñu tuuti si ay équipement ak yooyu, ñun tam ñu indi suñu xale yi, mais indi suñu xaalis parce que yor nañu, dinañ mun def lu baax. Te defe naa ni loolu mooy intérêt sport yi di mun développer biir Afrique.
Pape Ngagne, loolu doon fi li gën a fës ci wàllu tàggat yaram.
Abdoulaye Der, jërëjëf ci yaatalug xibaaru tàggat yaram yooyu. Ni noonu ci la ñuy dal nag ci dalal ki nga xam ni moom mooy kon bala ñuy dalal gan gi muy Abbé Jacques Seck, dañuy dellu siwaat ci xibaar yi niñ ko waxee woon. Chérif Dia moo ñu teewaloon ci ndaje mi ñu doon jébbale ñetti oto yi président yi fi nekkoon, kenn ku ci nekk yoroon Mercedes. Jox nañ ko musée bu forces armées mu denc ko ci teewaayu ñi nga xam ne ñoo ko doon dawal ci jamono yu Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade. Macky Sall moo ko teewee woon. Chérif Dia moo ñu fa nekkaloon.
Aliou Fall ak Falilou Diop seen xol tooy lool ginnaaw bi ñu ñëwee ci palais de la République gisaat ñaari daamar yi ñu doon dawal. Oto yi nag, benn bi président Léopold Sédar Senghor moo ko daa jëfandikoo, bi ci des président Abdou Diouf. Ñoom ñoo nekkoon chauffeur yi.
Jo Kebe mu ni moo ko may président parce que dafa dem Allemagne gis fi oto ba mu bëgg ko jënd. Ñooñu ñu ne ko duñ la ko jaay ci président ba fa nekk amul. Mu jënd ñaar, ñëw woo ma, ma ñëw, mu ni ma jënd naa ñaari oto, demal port, soo demee port ba ah nga ñaari oto nga fa nga tànn si bu la neex, maa ko may Senghor. Ça fait depuis 25 ans maa ngi si soog a dugaat sama tànk ñi soog a dugaat ci palais bi. Depuis
Ba nga duggee si oto bi xalaat nga Senghor de, ndax yéen a doon nekk si biir.
Xalaat na ko kay, parce que maa ngi moom dañ daan waxtaan ba ñu yegg. Ba yàgg moom mu naan ay yàgg naa, yàgg naa, yàgg naa, xam nga yooyu muy kii noonu. Ah, ay wolof la doon wax moom, ay wolof la ma doon wax. Be
Lan la doon wax?
Be Faal, yàgg naa, yàgg naa, yàgg naa, yàgg naa ba may ree ci oto bi, ah loolu la daan wax.
Oto bi mu beesee, bi mu deesee en 83 laa ko yore woon. Waaw, ci laa ko bon 83 jusqu'à 96, ah oui. Gisaat, waaw. Bi mu duggee si biir, j'ai senti que vraiment li ma la wax au début, dama leen la wax, dama sentir bi may koy dem rodage keroog guddi laa fi jóge 11h dem Tambacounda dellusiwaat dans la nuit. Alors rodage boobu kooku laa sentir si oto bi ni ma ko defal.
Ñetti Mercedes yi ñoom ay véhicule de commandement lan Léopold Sédar Senghor ak Abdou Diouf dàkk jëfandikoo, wante ginnaaw si tey mën leen jàppee ay patrimoine national, ñu jagleel ko musée des forces armées. Ki def jëf ji di président Macky Sall.
Pour que le musée des forces armées puisse garder cette partie de notre patrimoine historique.
Sama mbébét mooy ne makkaanu l'armée bi denc oto yooyu lay. May fàttali rek ni ndaamar yi président Abdoulaye Wade yoroon, maa ngi leen di yor ba léegi di leen jëfandikoo. Waaye bu ñu demee ba toll ci jamono jooju, daanu yóbbu oto yooyu tamit ci makkaanu l'armée boobu lay ngir denc leen foofu. Defe naa foofu moo gën ngir denc ndaamar yooyu lay.
Conserver ce matériel. Je sais que les forces armées en feront un bon usage.
Directeuru musée des forces armées bi moom am ci mbégte lool ne dinañ ko sàmm na mu waree.
Ce geste de haute portée symbolique nous honore à plus d'un titre et elle marque.
Mbir mi lu rëy la ci ñun, jéego bu rëy la it ci makkaanu l'armée boobu. Jamono yi musée boobu mooy mémoire réew mi, daañu fexe it ba réew mi yëpp jariñoo ko.
De partager ce patrimoine avec les nombreux visiteurs qui vont venir au musée des forces armées.
Oto yi nag seen ab yàggaay terewul ci biir taaru lool comme nin ko mën a gisee. Kii di Falilou Diop xamal nañu ne moom dawal na woto bi 22 at. Bi mu koy njëkk a dawal boobu Abdou Diouf premier ministre la woon balaa muy nekk président de la République.
Mu nekkoon Chérif Dia ca Palais de la République la woon. Niñ ko waxee woon, Abbé Jacques Seck moom mooy suñu gan. Laata ñu koy dalal nag di Saprera, dinañu defal nataal di portrait wu pape bu yees bi nga xam ni tabb nañ ko, muy pape François Premier. Tabb nañu ko yees, kan la? Gën nañu ko xamale ak moom di Saprera, ñu teewlu ko.
Bi 8 waxtu tegalee 20 simili la Jorge Mario Bergoglio teew ca place Saint-Pierre bu Rome. Argentin bi am 76 at la ñu tànn ngir mu jiite yoon wi. Góor gi mooy pape bu njëkk bàyyeekoo Amérique latine, nekk jésuite bu njëkk bu nekk pape. Waaye tamit cardinal Bergoglio mooy pape bu njëkk bu jël turu François. Ci atum 1969 lañ ko ordonné prêtre. 40 at ak lu tekk ngi nii mu ngi liggéeyal jàngu bi. Bergoglio, ginnaaw njàngum diine ji, ingénieur chimiste la. Bu ñu sukkandikoo ci ay jegeñaaleem, pape bi ku tey la jege lool labbe yi ak askan wi. Li koy firndeel mooy xeex gu muy xeex ngóor jigéen, avortement ak ñàkk ci réewam. Waaye ñenn ci argentin yi di ñëwaat ci rôle ba mu joué ci atu dictature yi diggante 1976 jàpp 1983. Pape bu bees bi nag nekk na ñaari yoon président de la Conférence des évêques d'Amérique latine. Moom ku bëgg lecture la, football ak musique bi di tango.
Mi ngi noonu, Abbé Jacques Seck lañ ci fas yéene sexal waxtaan. Abbé, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa leen.
Jàngu bi am na njiit bu bees. Ban yëg-yëg nga ci am ak nan nga ko gisee?
Waaw, wax dëgg Yàlla, gërëm naa Yàlla ki nga xam ne ci doole xelam lay tànn ki ko neex ci cardinaux yi, ndax mu mun ko wutel liggéeyal ko fii ci àddina, ci jàngu bi. Ba ma gisee ki ñu tànn ak tur bi mu jël laa gën a kontaan, ndax François d'Assise mi mu jël turam, wax dëgg daanaa wax ay suma xarit ne ci ñi sell ci jàngu catholique ca njëlbeen ba fii ñu ne bu ma bàyyi apôtre ya ak Saint Paul, kama gën a soppa mooy François d'Assise. Lu tax? François d'Assise dafa suufeelu ba jeex. François d'Assise dafa yëg miskin yi. François d'Assise du sol bi nga xam ne sol na comme Serigne Saliou. François d'Assise moo jóge woon Italie di dox ak tànka jamono yooyu bi dem ba Misara, Égypte, fekk foofu sultan ba fekk amoon na ci at yooyu xeex diggante chrétien ak musulman. Mu dem ba ca sultan ba nekk dafa bëgg daal ñu amati jëma ci suñu diggante, ndax li ñuy xare di ŋaayoo lu Yàlla bëgg. Ba ñu waxtaan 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 bu xóot a xóot, ba dégg naa lu basa amoon na ko sultan ba waxoon, mu ne ko luy nañ ko fexe bii ci suuf, ndax buñ ko waxee du lay xëj na. Nga gis ne ci jamono yooyu, 13e siècle, ngay dox ak sa tànk, amul yoonu goudron, ngir bëgg a jëm ma dong ba fa Misaara nekk. Wax dëgg, il fallait nga gom Yàlla, bëgg a jama bi def ko, te loolu la defoon. Raax doon itam li ma gis ci François d'Assise ki tax ki jël tur wi, ba mu demee bi jeexal liggéeyam, mu ne fi ñu koy suul duñ ko defal kees te duñ ko defal sax malaan, naa dem yar mu kese ca fekk Yàlla fi ma doon suufee lu weesu loolu leen. Itam François d'Assise un deux mu dal di woyal Yàlla ni yaakaar naa Serigne Touba defoon, di woy woy bi nga xam ne dañ koy woy ba tey. Un deux rek mu am inspiration, noonu la meloon. Dina bu gisee jant bi rafet lool mu taggas Yàlla, bu taw bi ñëwee ba mu neex mu taggas Yàlla, ba daan nañu wax ne sax day taggas Yàlla ba picc yi ak génn ci géej gi di ko déglu quoi. Pour dire que wax dëgg Yàlla, ki mu jël turam, te boo jëlee turu jàmbur dañ ko bugg a roy, bu bugg a mel ni moom. Kooku la wax moom laa gën a soppa daal bu dee apôtre ca ñuy jàngu bi nag.
Wax nga ma ci cofeel goo am ci moom ndax tur wi mu jël muy François d'Assise, waaye bu ñu ñëwee ci moom mi nga xam moom la ñu tabb mu nekk
Très bien.
Pape jiite jàngu bi, lan nga gën a xaar ci moom?
Waaw, dégg nañu dañu ne ngand mi fi jógee Benoît XVI nee na mënatuma tu ma bàyyi bi jàngu bu yàqu may yàq liggéey bi, kon comme mun na am naa dem.
Kon comme liggéey bi métti na, ñu ñaan Yàlla, Yàlla fal ñu kii. Yaakaar naa ne li nga xam ne loolu la kale ragal benn dina fi dégagé, yaakaar naa ne incha Allah dina ko rafetal ba li kooku ragalam du am.
D'accord. Léegi Afrique.
Waaw.
En particulier Sénégal. Lan lañ ci mën a xaar ak pal gi nga xam ni nekk fal nañ ko, koo xam ngi bàyyi ko ci Amérique latine?
Pape bi bu liiree histoire Afrique, dina gis ne ci li ñi ñuul, Sénégal moo fi jéega jëkka nekk am chrétien ci Sénégal, ndax buntu booy buntu Afrique. Waaye dina gis ne itam Sénégal fii nga xam ne foofu la jàngu bi tàmbalee law ci Afrique, yee communauté bu tuuti chrétien moo fi ne, ndax nee nañu pourcentage bi demoon na ci at Yàlla bi nekk 10%, ñu am ne ñu foog ne na dem ba 30%, déedéet, day wàññeeku pourcentage. Waaw, ma ne chrétien dañu augmenté, dañu augmenté, waaye suñu pourcentage boobu mu ne mathématique day wàññeeku. Lu tax? Parce que boo amee ci kër ñetti musulman ak benn chrétien, mbaa sax ñetti chrétien, ñetti musulman, ñu sëy, kii am ñaari yebar et cetera, polygamie bi na tax suñu pourcentage wàññeeku dina. Te réew dina gis ne dam Sénégal am nag jàngu bu sax, moom la fi njëkk a def cathédrale ba tey, waaye nombre boobu tuuti terewul jàngu bi am na fi solo. Ndax boo seetee Sénégal, école bu dul école gouvernement, ñun ñoo ko moom. Dispensaire bu fa am fayda gouvernement, ñoo ko moom. Te ñun sax léeg-léeg ñu jiitu gouvernement bi ci yooyu, ci école yi. Gara demal par exemple Guédiawaye, dispensaire yi ñoo fa ëppale, école yi ñoo fa ëppale. Te école gouvernement sax ñu bari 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 ba ci nga dem Hann Maristes par exemple, boo amee par exemple presque 4000 élèves, amuloo 1000 chrétiens. Te nit ñi ñëw ak école Saint-Michel, Sacré-Cœur. Kon su dee bariwuñu, ah waa dëgg al naskurallah, suñu nekk ci réew mi daal bu ko bu nga xam ne bariwuñu, waaye nag xorom dina mel ni xorom ca cin quoi.
D'accord. Léegi pape bi xam nañ ko ci defaree wàllu diine yi. Ni ñu la xamee yow itam ci Sénégal ci wàllu boobu, ndax bu ñu waxee dialogue islamo-chrétien, xel yi dinañ dem ci Jacques abbé Jacques Seck.
interreligieux,
Loolu itam waxal nañ ko pape bu bees bi. Lan nga ci mën a wax ci loolu?
Justement, loolu moo tax ma ne bu jëlee turu François d'Assise, kan nga xamoon ne def doon dafa jóge woon Italie ba Égypte dialogue. Oh, très bien. Kon moom mi nga xam ne am na mooy kooku amul woon, am na oto, am na téléphone, am na télévision pour mun a communiquer, yaakaar naa dina def ni Jean Paul II ak ni Benoît XVI, fexe ba li mu wax, ku dul chrétien nga gis sa walla. Lu mu def, ku dul chrétien nga gis sa walla, parce que mënul jiitu ci jamono yi di wax te sama ne li mu wax du chrétien rek ñoo koy déglu, ñëpp a koy déglu. Yaakaar naa ne dina gën a lawal mbir mi, ndax li mu def ca dëkkam wën na ko, parce que buñ ko tànnee ci gannaaw Jean Paul II, Benoît XVI, te ñooñu dañu dialogue, moom mi nga xam ne professeur la woon, nekk Jésus ñoo fi gën a law, ñoo fi ëpp xam. Yaakaar naa ne incha Allah li yàq dialogue di jóge ci moom mu munta ne.
Voilà, abbé Jacques Seck, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax, di la jox daje 20h incha Allah lay doon. Faty Dieng mooy présenté édition bu ngoon si. Mbokk ñu leen di jox daje ëllëg bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf.